Ay ca mbokk, yeewu leen na jàmm. Xibaar yi daañu ko dooree fii ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaara. Ab benn bébé bu am 8 mois moo ñàkk bakkanam ci ab crèche ca quartier Aynina Fall bu Thiès la xewee. Yëf yi nag lu ko wundu jamono ji la ñu nekk nag di l'enquête. Xale ba daal nee nañ nag premier jour crèche am la nekkoon. Muy nag foofe rek ñuy dénkaane xale yu ndaw yi ngir nag seen yaay dañuy liggéey. Nee nañ nag ca crèche ba daal foofee noonu nga xamante ne si nag mooy ca bori Aiglon la. Nee nañ nag wala boog crèche ba moo tudd les Aiglons ci jëmmam. Nee nañ yëf yi mu ngi am ci booru 17 heures. Nee nañ nag lañ ca jot a xam mooy que ni nag ab woote daal la ñu daal di jot ne nag daw si leen, ndaxte daal xale bi mu ngay nalaw nalaw yu métti métti. Ca noonee nag la sapeur pompier yi ñëw, muy secouriste yi. Ba ñu ñëwee nag, ñoom ñooñu dañu gis ni que ndeke xale bi dundatul. Nee nañ nag après constat d'usage ñu jël corps bi yóbbu ko ca morgue bu l'hôpital régional bu Thiès. Information yi nga xamante ne si nag sukkandikoo nañ ko rek ci Seneweb, nee nañ nag parent wu xale bi ñoom ñooñu ñu nga dëkk ci quartier Mbour 3 bu Thiès. Te it bébé bi premier jour crèche am la woon. Enquête nag ubbi nañu ko ci ngir lan moo wundu bi lekk décès xale bi. Dafa fatt, dafa def dara lu nga xamante ne si nii rek moo ko daddee faat, wala yitit mort naturel la. Lu ci am rek dañu ci ñëw ba mu daddee gën a reer Jidda Caaroy Kaaw. Nee nañ nag am na benn xale bu góor daal bu fa bëggoon na yàkkataan ab xale bu am 13 ans képp. Nag daal waa ji moom de bari deful lu dul, wala boog de bari mooy xale bi deful lu dul daal di sauvé wu ci ki nga xamante ne si rek moo ko bëggoon a yàkkataan, ñu naan ko Alpha. Nag waa ji daal Alpha BO, nee nañ moom moomee daal defuñu lu dul rek mu daal di jukk, daal di ne day jël xale bi yóbbu ko fa nga xamante ne si rek mooy ca boori Kaolack, ndaxte foofee dafa am ay mbokk te moom daa bëgg a takk xale bi. Ca noone yaay nee na ca waxam yaayu xale bi daal di koy jox autorisation, mu daal di jukk. Nee na nag ba mu jugee ngir dem Kaolack, ñoom ñaar ñu ànd ñu dem ba foofee, kookee dugal ko daal ci ab hôtel, bëggoon koo yëkkataan. Xale ba nag bañ nga mu bañ, moom moomee mu mer ba bëgg a dagg, bëggoon ko ca dóor. Xale ba nag bi mu rëccee ba ñibbisi ci la ko wax frère am, frère ba dem porter plainte. Loolee moo wundu ñu doon seet Alpha Oba moomee ba fekk ko nag ci ab usine, ndeke muy defar ay ndox. Ndekete yoo moom amul benn sax nag autorisation administrative pour defar ay ndox ji ko daal di jaay. Ba pare yititu fa nga xamante ni si fa lay defaree ndox ya, calte ga jéggi nag dayo, xet gu nakari ga fay génnit kenn mëneesu la kaa wax foo ko natt rek weesu na ko. Loolee moom wundu tamit ñu daal di koy tegaat loxo. Mu am ñaari chef d'accusation yu nga xamante ni si ni nag mu ngi ci loo sama ñu placé ko en garde à vue nag, fas yéene ko déféré au parquet du tribunal bu Pikine pour tentative de viol, waaye it production et vente d'aliments impropres à la consommation humaine, défaut d'organisation de fabrication et de mise en vente de sachets d'eau et mise en danger de la vie d'autrui. Lu ci amat rek daañu ci ñëw bu mu gën a leer. Ngunjaan la ñu jëm, coowal gaz. Waaw, coowal gaz moo tax kii di mu ñing daal di jàmm ab kuddu ki nga xamante ne si rek mooy belle-sœur, maanaam nag njëkkewam wala jabaram la daal di jam lu ni mel, jabari càmmiñam ba njëkkeem. Nee nañ daal mbirim gaz la ñu daal di jote. Âgé de 29 ans, maanaam nag 29 fanweer yu manqué benn, mu ñing moomee la ñu fas yéene condamné à une peine bu nga xamante ni si nag 6 mois de sursis lay doon, muy ay avertissement. Ñu nga koy toppee nag coup et blessure volontaire yoo xamante ni si moo ko occasionné. Belle-sœuram bi la daal di dóor ba kooki am incapacité temporaire totale de 10 jours. ITT nee nañ nag coowal gaz moo dox seen diggante ba tax moom moomee nag mu daal di jam njëkkeem boobu ñu naan es cawa ak kuddu ba nag ñu placé ko sous mandat de dépôt. Yëf yi Ngunjaan la xewee. Bi ñu demee foofee nag ca Thiès la ñu doon daatee sax nag ca tribunal ba. Nee nañu nag bonbonne de gaz, muy nag butéelu gaz yi mu indi li nga xamante ne si nag mooy seen problème, ndaxte nag kii dem ñi ngi nee na nag daa dem ca waañ ba gis ni que nag gaz bi dañu ko daal di déplacé. Moom moomee mu ñëw attaqué ki nga xamante ne si rek mooy njëkki laak ay saaga. Ba mu ñëwee nag attaqué belle-sœur ba, ca la ñu commencé nag di xuloo di xuloo ba nag ko koy jël ab kuddu daal di ko koy jam ca kanam. Loolee la ñu wax ba nag yàq kanam ga. Nee nañ nag prévenu bi moom moomee nag weddina yëfi ba mu set. Nee na nag moom moo ñëw attaqué ko ci néegam ba pare nag ne ko génnal, mu daal dee bañ, ñu daal dee xeex. Ba ñu xeexee, nee na moom ay weewam moo ko daal dee gaañ ca kanam ga, waaye nag musu koo jam benn yoon. Procureur nag jamono ji nee na daal yëf yi il faut nag ñu daal di cay teg yoon, parce que nag ñàkk dëkk ga ñuy ñàkk mën a dëkk ca jàmm daal sonal na nit ñi loolu. Ba tax na fi mu ne nii nag bi daal nee na nag ñi ngi moo coupable.
De coups et blessures volontaires ba nga xamante ne si nag moom la ñu koy toppee, condamné ko à 6 mois de sursis. Tëddul, waaye nag avertissement la rek, te ci biir 6 mois ya rek jàdd jàdd bu ndaw bu mu ci am rek dana daal di tëdd. Waaye it CBV, coup volontaire ak blessure, ñoom ñoomee ñu ngi koy toppee tamit xale bu góor bi nga xamante ne si nag moo dóor ab septuagénaire bi nga xamante ne si lakk na 70 at ak lu toftal la nañ tey jàll lañ koy wax moom moomee nag. Mais nag dañ koo bëgg a transféré ca l'hôpital psychiatrique parce que nag jàpp nañ ne que la muy def ak ku xelam màcc dëppoowul dara. Ba tax na nag nee nañu tey ja 20 ans lam ñu koy toppee coup et blessure volontaire CBV. Nee nañ nag ci xale ci maire bi nga xamante ne si ñu ngi naan ko anjoon, mu toll ci 70 ans. Nee nañ bañ demee ci audience ba nag foofee ca Thiès, juge bi nag dafa renvoyé woon mbir yi ngir daal expertise médicale daal di ca yam yoon. Ca noonee nag la ñu daal di commencé daal di wax ni que nag moom waa ji dafa am ay troubles mentaux. Naam nag ka nga xamante ne si door na ko, nee na doful, jinne jàpp ko. Nee nañ daal ba ñu ko présenté nag dossier bi daal dañu ko daal di vidé. Nee nañ nag prévenu bi daal moom moomee nag dafa daal di comporté wu comme un déficient mental. Weddi na nag ba mu set que ni nag ki nga xamante ne si mooy maire bi moom dóoru ko, agressé wu ko. Nee na doom bu sukk doomam bu mu sukk jur moom maire bi moo koy agressé, mu tourné bëgg ko ko jiñ. Loola la wax. Mais nag maire ba la mu daal di wax ca la taxaw ba tey ne nag kii nga xamante ne si mooy waa ji dafay mukki li nga xamante ne si mooy sumakaani box gi ñuy tere ci réew mi. Te it nee na c'est la quatrième fois, maanaam nag bi mooy ñeenteel bi di yoon mu di ko agressé, di ko dóor. Te it nag kii di Teja dafa violent, te nag nee na moom dafa ragal mu daal di koy rey, ndax nee na am na bés mu menacé ko ak benn paaka ne ko nag dinaa la rey. Te it nee na bëñam yi nga xamante ne si dafa wadd, li ko wund mooy moom mi moo ko daal di dóor ba bëñ ya daal di dañ. Procureur nag fi mu ne reconnaître na Teja coupable des faits, waaye nag nee nañu ko transféré ci ab centre psychiatrique mu daal di faju, ndaxte daal wérul la benn yoon. Waxtu ci langoog politique gi, Jeune Afrique daal di génn. Bu ñu sukkandikoo ca la ñu daal di wax, nee nañ nag kii nga xamante ne si rek mooy Cheikh Diba dafa présenté woon démission ak kii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu yëgee ni que rek kii di président Ousmane Sonko dafa fas yéene woon rek daal di def li nga xamante ne si rek mooy publier premier rapport bi nga xamante ne si ni nag mooy situation des finances du pays ak dette cachée bi. Cheikh Diba dafa bañoon lu ni mel, ne ko bu mu ko publier amaana mën na tiital askan wi wala nag mën na daal di tagatémbel yëf yi, wax ji bu baree. Waaye nag Ousmane Sonko daal di dëgër ne da koy publier, mu jël demi lettre de démission daal di ko koy jox. Ci Jeune Afrique la ñu sukkandiku ba tey, nee nañ nag kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, moom moomee moo ko daal di convaincre ba mu daal di toogaat ak ñoom, ndaxte ñoom ñaar daal sekk nañ ko, jege yoo nañu. Ca convaincre gam ko convaincre nag ci la Cheikh Diba daal di toogaat sax. Waaye daal moom moomee nag daf caa raxasu woon ba set ne nag daf cay daal di génn, ndaxte daal bëggul woon Ousmane Sonko wax benn yoon la nga xamante ne si rek mooy situation économique gu réew mi. Dafa bëggoon ñu def la ñuy def ci suuf, daal di jéem a wut ay pexe te wax ji du bari. Amaana nag Ousmane Sonko d'accord wul noonu ba tax mu bëggoon a démissionné, waaye kii di Diomaye moo ko daal di convaincre nag ba mu daal di toogaat. Lu ci amaat rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Edouard Mendy, fin de suspense la ñu daal di wax. Xibaar tàggat yaram, gardien international sénégalais boobee di Edouard Mendy daal dina dakkal spéculation yi nga xamante ne si ni nag mu ngi doon tourner autour de son accord ak kii di wala ñii di waa direction du club saoudien. Nee nañ nag moom ci jëmam dafay daal di plonger li nga xamante ne si nag mooy contrat wam bi nga xamante ne si nag ci 2026 la waroon a yem pour deux saisons supplémentaires. Loolee nag la daal di wax. Ba tey sax nag cay xibaar, nee nañ nag fii ci Thiès la xewee, kii benn butéelu gaz la sàcc ngir daal di faj yaayam. Mu tëj nañ ko nag un mois de prison ferme, moom moomee daal ngir subvenir aux besoins médicaux de sa mère, maanaam nag jënd ay garab yi yaayam, mën a faj yaayam ji feebar, moo tax mu daal di dem daal di sàcc ab butéelu gaz. Jàpp nañu ko nag, reconnaître na la fait les faits, maanaam nag la ñu koy toppee nangu na ko, waaye nag nee na la tax mu def ko daal ay difficultés financières ak urgence bi nga xamante ne si nii nag ordonnance yi amoon nañu ko, mënuñu woon a daal di xaar. Loolee moo wundu mu daal di def lu ni mel, dugg ci ab kër daal di jël butéel ba dem pour daal di koy jaayaat, far ñu jàpp ko. Fi mu ne nii nag yëf yi nee na kur, waaye nag lu ci am rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Un mois de prison ferme nag la ñu ko rek fas yéene daal di tëj. Joal sax la ñu jëm, ab benn pêcheur moo fa dóor yaaja ba mu ne waalee. Ñu ni ko lu tax nga def lu ni mel, mu ni nag dama manqué affection. Loolee da daal di wax. Pêcheur boobee ñu ngi koy woowee a Diop, placé nañu ko sous mandat de dépôt fële ca Joal pour coups et blessure volontaire, violence sax nag à son ascendant. Nee nañ nag dañu koy toppee que ni dafa agressé kii di yaayam ca domicile familial ba. Yëf yi daal mu nga xewee foofee ca quartier bu ñu naan Sanc. Nee nañ nag moom moomee dafa daal di jóge ca quai de pêche ba rek daal di commencé di dóor yaay ji. Fekk na kooku kese mooy yaayam moo nekkoon ci kër gi. Yuuxu ya yaay ji doon yuuxu nag moo tax dëkkandoo yi daw si ñëw ngir secourir ko. Ci noonee nag la ñu daal di woo gendarmerie. Ñoom moomee nag mu weddi yëf yi ba mu set, waaye daal mujj gi nag Aux aveux. Nee na nag daal moom amul benn sentiment de bànneex bu nga xamante ne si mu ngi jógee ci yaay ji di ñëw ci moom. Dafa sentir que ni daal dañu ko écarté, dañu ko tegee côté, dañu ko délaissé depuis que son ba papam gaañoo ba tey. Yaay ji daal di marié wu waat. Nee na kookee daal demi frère am yi ak demi sœur am yi lay gën a jox li nga xamante ne si mooy bopp. Moom duñu ko faale, duñu ko lijjanti benn yoon. Moom nag loolee la daal dee wax. Yëf ya nag miti na ko daal, miti na daal ba jéggi dayoo. Loolee daal lañ ca mën a daal dee wax. Lu ci amaat rek dañu ciy ñëw ba mu gën a leer. Musiba moo am fële ca boor yi jàmm gën. Ab xale bu jigéen bu am 11 ans la ñu doon yàkkataan. Cousin am moo doon def lu ni mel. Ëpp na 4 at mu di ko ko def. Xale bi ñemewul a wax li wundu sax nag ñu daal di xam ni que nag xale ba ñu nga yegg ci kawam. Xale bi daal defuñu lu dul rek daal di gis, wala yaayam deful lu dul rek daal di gis li nga xamante ne si rek mooy ay mbir, muy ay perte blanche ak ay af mbir yoo xamante ne si ni daal doy na waar loolu daal. Waaw, ay perte vaginale. Ci noonee nag yaay ji daal di koy jël nag teg ko li nga xamante ne si mooy pression nag, daal ni ko nag waxal wax ji fan la jóge. Xale gisa góom mbax sax commencé am yenn yi ni. Ca noonee nag la commencé daal di wax, daal ni que nag cousin wam bi moo ko violé woon, yàgg na ko ko def. Heure bu ñu génnee dafa yegg ci kawam di ko menacé ak paaka, ne ko bu mu ko wax. Yaaja nag ca saase la dem porté ji plainte. Waaja nag bëggoon naa daw, waaye nag laata muy daw sax fekk na nag teg nañu ko loxo. Waaja nag fi mu ne nii placé nañu ko en garde à vue, di xaarandi la nga xamante ne si rek mooy présence sama ca kanamal parquet ba. Réquisition médicale ba tamit génnee nañu ko. Police yi tamit daal di procédé di nga xamante ne si mooy examen gynécologique moom mi nga xamante ne si mooy victime bi. Témoignage yi daal ak preuve médicaux yi, ñoom ñooñee ñëpp nag daal c'est cruciaux, maanaam daal dañoo rek dëggal la nga xamante ne si loolee la xale ba daal di wax. Enquête ba mu ngay wëyandi di dem, lu ci am rek daañu ci ñëw, ndax it nag yàgg na loolu, 4 at muy yàkkataan xale bi di yegg ci kawam te kenn xamu ko woon na. Waaye daal lu wóor te wóor mooy que ne nag lu ci am daañu ci ñëw ci ay mbir ba mu gën a leer. Mbokk yi, li moo fi rusandi woon ci ay xibaar, ji leen ñaanal kendaluk jàmm. Mbokk yi, maa ngi leen di ziar ci lu ngeen ne, bàyyi nag si jàmm. Aïcha Kevin, ziar naa la. Cheikh Tidiane, Fatoumata Mama, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Aïcha Lo, Mame Marie Faye depuis Maroc, Abdoulaye Seck depuis Anen Thiès, Mamadou Ndaw depuis Xelkom, Abdoulaye Diop depuis la Mauritanie, maa ngi leen di ziar. Yaya Kane depuis Libreville, Pape Sow depuis Suède, Laxat Diop, Laxat Diop, Karim Touré depuis Paris la France, ziar ak màggal bu wér a wér. Aïcha Lo, Lo Masiré borom Ndam, ziar. Ndiémé Sène, Sène Thiali Demba Sène, ziar bu wér a wér. Khadim Bamba, Bamba Khadim, El Hadji Satou Ndaw, Balla Diakhaté, ziar bu wér. Yeli Fall depuis Waalo, maa ngi koy ziar moom tamit. Talla Diop 1, Talla Diop 2, Laxat Diop, Laxat Diop, Saloum Saloum depuis Italie, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Yéen ñëpp ñuy bàyyi xel actualité bi, maa ngi leen di ziar, di leen magal bu wér a wér a wér. Ay ca bu ko defee rek mbokkante na ñu joxante dig daje suba incha Allahu rabbi ci neen actualité. Sama doom baay Basirou Samb, fàttewu ma la benn yoon. Am na ta si mbaw, fàttewu ma la, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Seen bu jaawa yi it waxi nopp ku lim mën nga manqué la ma tàlla waxoon rek. Kon maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, ñu joxante dig daje ba ëllëg incha Allahu rabbi ci yeneen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Jox leen ma seen xalaat ci revue bi, lu ngeen ci xalaat rek ci parti bu mu mën ci doon rek, mënees ngeen ko daal di bindaay ca. Jaajëfal leen ba suba incha Allahu rabbi.